Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi teewlu As-Samadiyya, noo ngi leen di nuyu di leen siyaare. Noo ngi ci juróom ñetteelu jataay ci téereb Xalimag Leer. Waxoon nañ ci tàmbali gi ne danoo def ñetti xaaj ci mbindi sëriñ bi. Benn xaaj bi ñu féetale ko bind yi mu bind mu jëm ci téere xam-xam yi. Beneen xaaj bi ñu féetale ko bind yi mu bind muy ay wesar ci deeyaaleeg boromam, ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaaj bu mujj bi nag mooy li nga xam ne ay xasida la, te moom it jëm ci deeyaale ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi ñu noppee nag ci leeral mbindum sëriñ bi ci wàllu xam-xam, téere yi mu ci bind ak njariñ ya ci nekk yépp dikk nañ ci. Kon tey dañuy yëkk ci ñaareelu pàcc bi nga xam ne day wax ci wàllu mbind wesar yi. Sëriñ Tuubaa bind na lu bari lool ci wesar. Li gën a bari ci wesaram mi ngi jëm ci ay ñaan ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ci téere yu gudd, am na ci yu gàtt. Wesar nag buñ ko waxee mooy wax joo xam ne du ay way, maanaam nekkul ay bayit. Gis ngeen Alxuraan noonu mu bindoo, noonu mu mel, loolu mooy wesar, wax joo xam ne nekkul ay bayit. Ay bayit mooy ni ngeen gis xasida yi mel, am ay tàmbalikaay, am ay daanuka, am ay daaneel yu niroo. Muxaddimatul Xidma bokk na ci téere wesar yi gën a mag ci Sëriñ Tuubaa bind. Ñu ngi ko bindee Tuubaa lu jiitu muy dem ci géej gi. Bi mu demee ci géej gi ci jëmmi at moomu, maanaam atum géej gi di 1313 dëppoo 1895, ci la ko yeesalaat, tuddee ko al Muxaddimatul Kubra. Al Muxaddimatul Kubra bu mu koy bindaat lu néew la ci soppi. Boo xootee ñaari téere yi daanaka sorewuñ. Bi mu koy bindaat ci at moomu wax na ne muxaddima bi, maanaam Muxaddimatul Xidma bi, barke bi ci nekk bi ma ci Yàlla defal bokk na ci li sabab sama tukki ci géej gi. Loolu di wane rëy gu téere boobu rëy ak am maanaa gu mu am maanaa. Muxaddimatul Xidma sëriñ bi da ko bind ci xereñte gu yéeme lool, ndax arafi arab yi la jël tàmbale ko ci xamsa ba ci yaa, araf wu ne mu def ci ab bunt. Wépp turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wu tàmbale ci araf woowu mu indi ko, daldi julli ci moom. Julli gu nekk da koy daanele ak ñaan. Boo seetloo xasiida yi sant yi lu mel ne Nuur Daari ni yu bari yu muy sant Yàlla ne Yàlla defal na ko ko, boo seetloo ñaanoon na ko ko ci téere bii di Muxaddimatu Xidma. Téere la boo xam ne lu ëpp 700 turi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci, te tur wu ci ne day ànd ak julli, maanaam day julli ci moom, ñaanal ci saxaaba yi, ñaanal ci ay ñoñam, daldi ñaanal boppam ci daaneel gi. Téere boobu di Muxaddimatu Xidma, tur bi ëpp wu mu ko tuddee, wu mu koy wooye mooy alkitaab. Alkitaab mooy téere bi. Indi na ko ci lu mat 14 yoon, tolloog limu bu xàpp. Misaal mi ci joxe mooy mi ngi naan: sunu borom, maa ngi lay ñaan nga nangul ma téere bi te nga def ko muy jëf ju baax joo xam ne ab yoolam du dog mukk ci àdduna ak alaaxira. Woowee na ko it salawaat, maanaam ay julli, lu mel ni mu naan: sunu borom, Yàlla na nga def sama julli yi muy caabi kumpa yi, maanaam julli yi ci Muxaddamatul Xidma doon loo xam ne day ubbil nit ki ay secret ak ay mbóot. Woowee na ko it taalif, lu mel ne mu naan: sunu borom, Yàlla na nga def sama taalif bi muy lu ñu nangu, di lu ñu gërëm, di lu jotale ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey sëriñ bi bind na beneen bu tudd Muxaddamatul Xidma fi salaati ala xayri rahma, boobu bokkut ak bële.
Boobu moom bu gàtt la. Am na bu tudd al muxaddimatu soxraa, boobu ñaar la, benn bi da ko way. Muxaddimatu soxraa dafa am nasmiya am nasriya. Nasriya moo wokk ci wesar yi, nasmiya yi nag mooy xasida lay doon ndax ci way la. Bokk na ci taalifi wesar yooyu sëriñ bi def Kanzul Muhtadin, Fawzul Muti, Adduru Thamin, Sulamul Basar, Fathul Xafaar. Téere wesar yi yépp nag julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci ëpp ak ay ñaan. Am na ci wesar yoo xam ne day làmboo ay ñaan ak i aaya, nu gën koo ràññe ci ay muslaay lu mel xesnul abraar. Kon loolu mooy ak tënk rek ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa ci wàllu mbind moo xam ne da ci deyaaleeg boromam, di ko jaamu, di ci liggéey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye du doon ay xasida, ay waxi wesar lay doon. Ndax moom daa waxoon ne dana liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wet yépp, ci way ak ci wesar, bi nasmi wa nasri sajaan suma misana. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.